Mu ne gannaaw bu Yàlla feeñalee yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu feeñe ci soxna Aminata, Yàlla feeñalaatut ci jenn jigéen ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba. Kon gannaaw bu yonante bi jàllee feeñ ci soxna Aminata, kenn ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ku Yàlla masa feeñal jaarale ko ci jenn jigéen mësta am. Te nag Yàlla lu waay màgg-màgg ci doomi aadama yi, bu koy andi ci àdduna da koy jaarale ci jigéen. Ba ci yonent Yàlla Xiisaa sax dafa amul rekk baay waajur wu góor, waaye am na waajur wu jigéen muy soxna Maryam. Mais ci coobare Yàlla gannaaw yonent bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla sàkkul ko mel ne Cheikh Ahmadou Bamba mi mu jaarale ci soxna Jaara. Fa man ana kan mislu cheikh yi kem sama sëriñ la fil maarifi ci xeeti xam-xam yi kulliha mbooli seen. Wa man ana kan misluhu am kemam la fii kufri ilmin ci barik xam-xam wa xikmatin ak xikma. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fil xilmi ci ak lewet wa zuhdi akuk dëddu wa tuqaa ak ragal Yàlla. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fii xafwi xayril bariyati ci xeñtu ngën ji mbindéef. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fii matxihi ci ak taggam wa salaatihi aku juleem alayhi ci yonante bi maxan mboole seen ñoom ñaar fii bukratin ci ak suba wa xashiyatin aku ngoon. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fi zawxi ci ak mos wa shawxi akuk sopp wa naqaa akuk set. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fi xidmatin ci ab liggéey wa mahabbatin ak cofeel. Waman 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 misluhu mi ngi tegaloo rek di wéy. Daa wax ne kan moo mel ne sëñ bi ci xeeti xam-xam yi ko Yàlla jagleel, kan moo mel ne moom ci xam-xamam bari beeg xikmaam bu bari bi, kan moo mel ne moom ci lewet ak wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla ak ragal Yàlla, kan moo mel ne moom ci topp sunu si yonante bi di ko xañtu te sax ci di julli ci moom di ko tagg suba ngoon waxtu yépp rek ci gàttal. Ana ko mel ne sëriñ bi ci mos Yàlla doyeetul nag fu mu toll di gën di xuus di wéy rek. Ku mel ne sëriñ bi ci sopp Yàlla, ku mel ne sëriñ bi ci boole cofeel ak liggéey, sopp yonante bi te sax ci di ko liggéeyal, ku ci mel ni moom. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fil juuri ci ak tabe wal badli akuk joxe wal nadaa akuk tab wal ihsaani akuk rafetal wal isaari akuk ëffale. Isaar mooy li nga xam ne am nga ca aajo nga fàtte sa bopp jox ko keneen te Yàlla tax. Su mal futuwati topp matuk waxambaane wala topp njàmbaaruk ndaw. Dafa wax ne sëñ bi ku mel ne moom ci ni mu tabee di joxe lu mu yor te Yàlla tax, di ëffale bàyyi boppam fàtte boppam joxe lépp te Yàlla tax, loolu ku ci mel ne moom. Wa man ana kan misluhu am kemam la fil makrumaati ca teraanga ya jamiha mboole seen. Wa man ana kan misluhu mooy am kemam fi xawsi kulli fadilatin ci làq lépp nga neel xeeti tedd nga yeeg teraanga yi ko Yàlla defal, ku ci mel ne moom ni ko Yàlla maye nga neel lu ne mu amee ko amin woo xam ne mës ñoo gis ku ko na amee, loolu ndax am na ci moroom. Karimun aji tabe la, xasiisun te aji tedd la, min kiraamin bàyyi ko ci way tabe, aisati ñi way tedd. Imaamun te ilimaan la, xazimun ji aji màgg, min xisaamin bàyyi ko ci way màgg, a immat ñu di ay royteef, a immat jamhu imaamin la. Waa ju baax la ju amul moroom, bàyyi ko ci gaa yu baax yu amul moroom, ilimaan ju màgg màgg la, soqi ko ci ay ilimaan yu màgg màgg. Tawaxada wéet na fi kullil maqaamaati ci mboole maqaama ya, waatalaate mu kawe xalal awliya ci wàlli ya, Fii xalwatin ci ak wéet, suma jalwatin topp ak feeñ. Mboolem maqaama yi gaa yu baax yi, maqaama bu ne raw na ca ba wéet ca mel ne amu ca moroom. Moo féete wàllu yépp ci zahir ak baatin, ci lu fés ak ci lu làqu. Laxad xamiyat gumba na xay nun bët, xadra at bopp gis na laxoo ñeel ko almisla kemma. Wa in samihat ndéem dégg na udunun nopp bi ci am kemam, fax ya kon moom nopp ba sàmmat tëx na. Nee na bët mës ta gis ku mel ne moom. Xos gis jëmmam ji rek yaa gumba yéene yemoo ci gis ku mel ne moom. Waaw, ni gumba yi mel rek nga xam ne mënta gis yéene yem ci, doo mën a fexe ba gis ku mel ne moom. Nopp it noonu la, benn nopp mësta dégg ku mel ne moom. Nga xam ne ci dégg ku mel ne moom moom ka amuk dégg ak ka tëx ñoo ci yemoo képp. Tamatta na nga xéewlu biru iyaa wacc yi ci gis kanamam nga, fa xoo moom wacc fu man mooy kanamuk ka nga xam ne mada wéyoon na xablu ca bu jëkk, min axyaari kulli qabilatin ci tànnee fi gépp giir. Dafa wax ne fexeel ba ne jàkk kanamam ngi, boo ko gisee rek gis nga mboolem gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba jàll. Mel na ne gis ca kenn rawule, ñoom ñëpp nga gis, ndax boo ko gisee da nga gis koo xam ne ëmb na la gaa yu baax yi ëmboon, bu ëmbaale loo xam ne ñoom yoruñu ko woon. Waridwaana rabbil xarsi, ngërëmal borom aras nag fatlub na nga ko sàkkoo bi mat yi ci ak taggam. Fa fii nekk na ci tagg wa arrida ngërëm la, wal fawsu ak tuufu ga, min kulli buxyatin ci bépp càkkuteef. Fexeel nag ba di ko tagg. Boo bëggee ngërëmul Yàlla, tagg nga tagg sëriñ bi mën nga cee amee ngërëmul Yàlla, ndax tagg sëriñ bi ci la ñuy amee ngërëm, ci la ñuy amee lépp loo bëgg. Wada bàyyil xan ko walis la awraadal mashayixi wirdi sëriñ si kulliha mbooli seen. Dafa mel ni nag kulla xaa nga koy def mu dellu ci awraada, kulla xaa mbooli seen, li wirdi xadimin jëm ci wirdu ab liggéeykat murtadin kuy aji làmbaayoo bil xilaafati ci wuutu yonante bi. Dafa wax ne mboolem xeeti wirdi yi nga xam ne ñu ngi woon ci kaw suuf weesu fa yépp te ñëw ci wirdu sëriñ bi. Wirdu sëriñ bi ni ko Sëriñ Basiru waxe ni alquran alkarim ëmbe mboolem téere yi weesu woon jaaroon ci yonante yi, noonu la wirdu sëriñ bi ëmbe mboolem wirdu yi ko jiitu woon, ba noppi nag ëmbaale loo xam ne ñoom amuñu ko woon. Wada bàyyil xan ko walis la asmaanan ay jamono madat yooyu nañu wa rijaalaha ak seeni góor. Falaysa rijaalul xaybi déet góori fàddu ga misla shahaadati dikem góori teew ga. Ndegam sëñ baa ngi fi rek nee na fàtteel mboolem góor Yàlla ya ko jiitu woon, ndax bu toon dara itam ki teew moom du yem ak ka teewut. Ba noppi nag bu fekkee ne ka teew moo jiitu ñoom ñëpp raw leen, kon fàtteel ña ko jiitu woon doyloo ci moom sëkk. Wa ma waraqaatu daaxilina déet kayiti way dugg ña safinatan gaal bi mughniyatin muy aji jariñ anhum walis ñoom bu xay des safinat ci gannaaw gaal ga, bu xay des safinat ci gannaaw gaal ga. Nee na boo duggee gaal wala leneen niki avion daldi dagg ticket wala nga dagg billet, billet boobee boo xasee wàcc rek jeex na, mënu caa duggati geneen gaalati wala beneen avion ti. Waaw, muy wane ne sëriñ si fi jaaroon baax nañu lool, waaye ñoo seen wérdu see boo rek bàyyi leen te jàpp ci sëriñ bi. Bañ fi nekkee ak seen wérdu booba ñoo fi nekk, waaye ndegam jàll nañu sëñ bi ñëw nag bul geesu loola. Ngi mel ne rek nga dugg ci oto bu ñuy fayee paas tey joxe kay wane ne fay nga ba noppi, kayit wa am na njëriñ, waaye boo xasee wàcc rek jeex na. Xudoo jàppaleen an walis ko Min baxril xuloomi ci géeji xam-xam ya tari yaxa aj yees seen. Wala tartadu te bu leen gërëm xan walis ko lu xoomal xadiidati yàppi seel, yàppi seel. Sëñ bi moo amee xam-xam yu yees yi nga xamee ne dafa tooy xipp di door a bàyyi ko ci boroomam. Kon nag bul gis xam-xam bu mel noonu ngay geesu lu yàgg yàgg ba fulux ba yàqu, mel ne nga gis yàpp wu yees wataboor dem di jël ay seel. Tar yu daañu ko wax wataboor, yàpp wu yees peq, muy safaanub seel yee mu wax. Dafa wax ne sëñ bi dafa mel ne moo yore yàpp wataboor wi, kon nag bul ko fi weesu di geesu yàppi seel yu yàgg yooyee. Fa yar yi dana nettali an xayri xalqillaahi walis ngën ji mbindeefi Yàlla yi xadiisaxoo addisam ba. Waaye axusu tamuy jàpp an walis ko lil xuloo mi ñeel xam-xam ya assaniyati yi aji yëkkatiku assaniyati. Alayhi Yàlla doole nekk ci moom salaatullahi taralu Yàlla suma salaamuhoo topp dolli wóoloom maxal aali ànd ak ñoñ ña wal asxaabi ak saxaaba ya fii kulli lahzatin ci séppus ngendiku, mooy ci séppus ndiir lum gàtt gàtt. Sëñ bi Yàlla da ko may muy tase yonent bi saa yu nekk di nettali addisam, mu di ko xamal sax addis sàngam wér na ci man la bawoo ak addis sàngam wérut ci bàyyikowul ci man. Di ko yonent bi di ko xamal ay xeeti xam-xam yoo xam ne Yàllaa ko ko baaxee rek mu jaar ci yonent bi. Kooku nag kon bul ko yemaleeg ña ca des. Waridwaanuhu ngërëmam la al a'la la gën a kawe, al ajallu la gën a màgg, bilantihaa ci ludul daytal xalaa sayyidi Yàlla nekk sama sang al Ustaaz yi kay Ustaaz baytil xasiidati kay baytu xasiida ga wa ashaabihi ak saxaabaam ya man ña nga xam ne laysa yabuxoona duñu sàkku sarmadan ci jenn jamono badalan ak wecc bii ci sëriñ bi. Ahlil huda te ñoo di ñoom njub wal iraadati akuk taalibe. Dafa julli woon ci yonent bi léegi ci alayhi salaatullahi suma salaamuhu, mu teg ci ñaan Yàlla mu fab ngërëmam la féete kaw féetale ko sëriñ bi. Sëriñ bi nga xam ne mooy baytu xasida ga, bi ne baytu xasida ga mooy baytu nga xam ne moo ci gën a rafet, moo ci gën a ràññiku. Sëriñ bi it noonu la ràññikoo ci nit Yàlla yi. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm la féete kaw, dolli ko mboolem ñi ànd ak moom te Yàlla tax. Ñoo ñu ko doyloo sëkk ba nanguwuñ ko weccee leneen, amee taalibe ga sëriñ bi gën a taamu ci taalibe. Wa yurdihi te Yàlla na ko gërëm loo bil xumri ca dund ga ak tawili ga aji yàgg, wa bil munaa ak ca mébét ya, wa bil fawsi ak ca tuufu ga, bil marxoo bi ca lañu xemmem min kulli buxyatin ci bépp càkkuteef. Dafa dollee ñaan Yàlla mu gën a yokk fanu sëriñ bi, te lépp lu sëriñ bi bëgg xolam di ci sedd muy xeeti mébét yi ak lépp lu mu sàkku rek moom sëriñ bi Yàlla àggale ko ca ba mu kawee njortam. Wa qaala aydan min bahril basit la zaala Yàlla ba mu deñ fi xafdi xayshin ci yaatu dund basitun bi aji tàlle. Daaj yooyu dafa am daaj bi ñu tudde basit, ci la waaye xaside gi nag di ñaan moom ci boppam Yàlla na ko Yàlla saxal ci dund bu yaato yaatu bu neex a neex bu tàllee tàlle. Daani bàyyi ma mina duf fi ca ndënd ma wal mismaari ak tuxura ga wala xoodi ak bantu xalam ba wa min rinaa il jawaar yi ak ci wayi jébbéer ya maanaam jongoma ya al xurra di ña di way bari kersa al xiir di ña di ay jongoma. Wa shanif te nga takkal jaaro asamha nobba min madhil xadiimi ci tagg sëriñ bi. Ida marumta ndeem sàkku nga tatribanaa sunug sigreloo bil mat ca tagg wa nde lalongoo di waxuma bantu xalam. Mu ne boo bëggee lu neex bëgg nu maare te sigire, bul jël am ndënd, bul jël tuxura, bul jël bantu xalam, bul andi ay jébbéer yu maanaam bul andi ay jongoma yu rafet rafet yu neex baat ñuy way, déedéet, fexeel ba andil nu taggi sëriñ bi. Taggi sëriñ bi rek mooy li nga xam ne ci la ñuy bége maare ba mel ne àndatunoog sunu sago.
Fa man yekkun koo xam dafa nekk xiiduhoo ak feetam xiidan di ay jongoma yulaaxibuhaa yooyu day foxanteeg ñoom, fa inna am daaxa haadal murtada naka taggi ki lañu gërëm xiid yi man mooy samak feet. Koo xam ne day bëggee ko feete am jongoma ju rafet rafet di foog moom, kooko wutaleen ay mbir, man sëriñ bi ak tagg ko ak lu jëm ci moom rek mooy samak feet, ci la sama bànneex jëm, jëmut ci leneen. Cheikhun ab sëriñ la, jalilun bu di aji màgg, jamilun tey aji rafet, aylamun tey géej, alamun tey alam, xaramun ab sang la, karimun bu di aji tedd, axu juudin ku di boroomuk tab, wa tajwiidin aku rafetal, xutubun ab xutub la, sharifun bi aji tedd, warifun bi aji ñaw, faiqun ku di aji kawe, sanadun ku di ab wéerukaay, baxarun te géej la, muxayitun guy aji wër, shujaaxun te jàmbaar la, xayru mahmudin te ngën ji ku ñu sant. Sëriñ la boo xam ne Yàlla da ko booleel jalaal ak jamaal. Yàlla mooy jalil di jamil, waaye yooyu yaar da caa sédd sëriñ bi ba sëriñ bi amee nuurul jalaal, amee nuurul jamaal, di géej di sang boo xam ne moroomam amut. Xutb la bu tedd boo xam ne moo féete kaw ñépp, di géej goo xam ne moo wër lépp, di jàmbaar joo xam ne mësuñoo xam ko jàmbaare ni moom. Jàmmat bari na fadailuhu ay ngëneelam, xammat matale na nawailuhu ay mayam, azrat xeebloo na chamailuhu ay jikkoom, bi sahri umloodin ci tóortóori garab gu xeewu. Sëñ bi ay ngëneelam daa bari ba mënees wax nu mu toll, ay mayam dafa daj këpp, ay jikkoom dafa rafet rafet ba li ngay xool ci sa bët muy rafet mel ni garab gu xeewu xeewu tóortóor lool te rafet, la muy rafet rafet jikkooy sëñ bi gën a rafet ba da ngay xeeb sax rafetaayu garab gaag tóortóor ya ndax rek jikkooy sëriñ bi. Fatan ascam la ya fukk sos day xob bi, maanaam day dindi riqaabal muslimiina baati jullit ñi maan boole seen min riqi xëyrin ci njaamu keneen, lam yarda loolu gërëmut zul juudi borom tab ga bi ci moom. Leen sëñ bi Yàllaa ko may jullit ñi ma leen di tàggaleeg jaamu lu bokkut ak Yàlla. Day fexe ba def jullit ñi ñu xam ne Yàlla rek mooy seen boroom, nangoo doon ab jaamam te di nangoo doon jaamu keneen mbaa leneen. Xóotul xuloo bi mooy dundub xol ya, xayaatul kawni te mooy dundub mbindeef yi. Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba, man mooy ka nga xam ne abada feeñal na almahamida cantaange ya min naa ci nun duuna taf nii dim ci ludul ak fenloo. Sëñ bi daa mel ne mooy dundub xol yi, mel ne mooy dundub lu Yàlla sàkk, maanaam barkeem dafa sar ci lépp lu Yàlla sàkk. Moo tax nu man di sant ka def lu ñu sant. Ñun ñi ci sëñ bi la nu Yàlla maye nu man di wax ak def lu Yàlla sant. Loolu bu nu ko amee mooma. Fatan ascam la muttasifun suy aji melowoo bi kulli xasiisil wasfi ci jépp aji tedd melo, jépp aji jafey melo. Ilayhi jëm ci moom rek yus ni du lay wéer arbaabul asaaniidi waroom càllala ya. Waa ju baax la joo xam ne wépp melo woo xam daa jafe-jafe ba nga naa kenn melowoowu ko, boo dikkee ci moom nga koy fekk. Ku bëgg a jële fu wér nga xam ne da ngay wax rek jële ci Cheikh Ahmadou Bamba, mu jële ci yonante bi, yonante bi jële ci Jibril, Jibril jële ci Yàlla suñu borom rek, dalal di ñëw ci sëriñ bi. Ku bëgg am lu wér rek ci sëriñ bi lay wéeru, ku jële ci moom dal di am càllala gu gàtt gàtt. Ndax kuy sa sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, kuy sëriñam yonante bi rek. Li nga wax ci kooku jële ci Cheikh Ahmadou Bamba, ci kum ko jële Yàlla yonante bi. Kon lu waay di toxal ak a nettalee ko wutal ay càlla la, na fexe ba bañ a génn rek sëriñ bi, di tukkee ci moom, di socc moom rek. Ñuy toxal toxal bu wér, jële ci diw, jële ci diw, jële ci diw, muy wér, yooyu yëpp ci sëñ bi rek la ñuy wéeru. Mooy sëñ bi rek mooy koo xam ne boo jëlee ci moom ma nga jële ci yonante bi, muy silsila bu gàtt gàtt. Mardoodun ku ñu delloo la xanir radaili walis caay-caay ya birum matihaa ci mboole seen, lakinnahu waaye moom xayru mardoodin du ko ñu delloo xan mahaalin walis ay kawe. Dane lépp luy xeetu manki sëñ bi laalu ca dara dara dara, te nag lépp luy xeetu kawe ak mat dara réewu ko ca. Waxad xadaa xëy na it farda maadoodil kiraami di kenn ci limub way tedd ña maxan boole seen. Maadoot mooy lu ñu lim, waaye mën nga ne lim rek moo gën a neex a wax. Laakinamal fadlu waaye ngëneel la min fu tukkee ci moom xayru maadoodin du lu ñu mën a lim. Buñ dee wàññi gaa yu baax yi, bu fekkee ci sëñ bi nga tàmbalee du jar ngay jàll, bu fekkee tàmbale woo ci moom it bu agsee ci moom, ci moom nga yem ba jàll. Kenn rek la ci gaa yu baax yi ku ñàkk moroom ci kaw lu Yàlla dogal ci coobareem. Nga xam ne kon boo ko dee wàññi kenn lay doon, waaye nag ngëneel yi ko Yàlla defal moom mën laa wàññee wàññi ba ne lim sàngam fa la yam. Li ko Yàlla defal ci mbaax ak ngëneel moom kenn mënu koo wàññi, loo wàññi wàññi rek desal loo wàññiwut. Man kaana ku nekk maw joodan di ko fekk fi dëhëri ci jamonoy sëriñ bi, wama zafirat te tuufuwut yaddaahu yaari loxoom bi ci sëriñ bi, fa xayru mawjoodin kon daanaka du ko am rek xaqan ci dëgg-dëgg. Nee na ko fekk jamonoy sëriñ bi te demee ci moom ba am ci moom texe goo xam ne Yàlla rëdd na ko te du ko farati, ku fekkee moom jamono te demoo ci moom def noonu, daanaka rek yaa ku mës si jaar ci àdduna yéen a yemoo, daanaka yaa ko Yàlla sakkul rek ku mës si jaar ci àdduna yéen a yam. Allahu Yàlla sawwadahu sangal na ko fii naa ci nun, wa majjadahu te mu teddal ko xaqan ci dëgg-dëgg, wa qalladahu te mu ràng ko kullal maqaalidi mboolem caabiya. Yàllaa ko def muy ab sang, yëkkati ko, teral ko, jël caabi yépp jox ko, mel ne mooy njiit la, mooy ubbi, mooy kañ roy ci moom. Yaa man yow mi nga xam ne xadaa xëy na kullu mifdaalin képp ku di ab gannaaw kon yomutu di jottali ko bi ci moom. Yaa xayra kulli xazimil fadli, yow ki gën képp kuy aji màgg nga neel maqsoodin ku di kuñ jublu. Xasida bi day bëgg a jeex, mu yàqanteeg sëñ bi naa ko yow mi nga xam ne fii mu nekk lu waay baax baax ci yow lay jottali ko jëm ci boroomam, te lu waay rëy rëy ak lu mu bari bari ngëneel yaa ko gën, yaa ko féete kaw. Yaa seexu yow sëriñ bi Ahmadu, te mooy Ahmadu Bamba, yaa man yow mi nga xam ne laa nazira déet ndend loxo di ko ñeel. Yaa man yow mi nga xam ne yu shayyid dana yëkkati, yu shayyidu diinan diine ay ya tashyiidin gumu ci ay yëkkati. Xëpp Yàlla na nga may lii ñeel ma bi fadlika ci sa ngëneel, yaa xaw fii yow sama xettal, wa mu'tamadi tey sama sukkandikukaay, may ma jami xamaa mboolem li nga xam ne rumtuhoo sàkk woon naa ko min kulli mawdoodin ci lépp lu ñu sopp. Sëñ bi yow mi nga xam ne amoo moroom, yaa yëkkati diine yëkkati gu kenn mës a gis gu ni mel ci sa mbaax sa ngëneel rek, lépp lu ma mës a bëgg di ko sopp rek Yàlla nag ma ko baaxee may ma ko. Aw sil na nga àggale ilee jëm ci man foo baatin ay may yu baawaan wala nga ne ay bëbb turaa yoo def gis leen xajaban ñuy kiimtaan. Wa ay yi dan nii te nga dëgëral ma bi nasrin ci ndimbal ay ya ta'yidin gulu ci ak dëgëral. Waq bi te Yàlla na nga faj alxawaaija aajo li ñeel ma fawran ci lu gaaw bila taabin ci lu coona. Wa jaddidan te nga yeesal bii ci man almahaali kawe ya ay ya tajdiidin gulu ci ak yeesal. Sëriñ bi mboolem xeeti may yu baawaan yi nga xam ne Yàllaa koy maye yépp rek dal ma koy sottile sottil ci kàttanu sa boroom, mooy na ma ko sa boroom daldi sottilal sottil mu jaar ci yow ak si ci man, nga dimbali ma dëgëral ma ba ma amee nga ñaay lu ne dal di faj samay soxla fi saasay saasa, te lépp lu ak mbaax ak ku jëm kaw nga yeesale ko ci man. Wasrif te nga walbati xan yëwalis ma dawaaman ci lu sax kulla man xasatin gépp wàññi ko. Was bopp te nga sotti lii ñeel ma ak dëxëra ci jëpp jamono fadalal faidil joodi ngëneelal aji baawaan ji ak topp. Dane ko woon yeesal ci man xeeti kawe yi, maanaam yëkkati ma yëkkati ba ñu xam ne gi yëkkati ku daa yeesu ko gis, tekki nag soril ma lépp lu xeetu manki, sottil ma lépp ngëneel loo xam ne ku bari ngëneel daana ko sotti, sottil ma ko. Alayka Yàlla na dollee nekk ci yow ridwaanu rabbi ngërëmal sama boroom yaa malaziya yow sama wéerukaay. Ma ansa li feeg maa ngi fàtte bi zikrika ci sa tudd zikral xurradi tudd way zikral xurradi tudd way bari ña kersa alxoodi ña di ay jongoma. Da ko ñaanal Yàlla di ko tëbb ngërëm fu mu toll. Yàlla na Yàlla doole tëbb ngërëm daal li fekk nga xam ne Yàlla ngay may may fàtte tudd jongoma ak lu koy niru ci kaw rek tudd gi ma lay tudd yow sëriñ bi ak fàtte gi ma lay fàttali ko. Wa qaala aydan min bahril mutaqaarab laa zaala Yàlla bam deñ mun xalan di ko ñu gegal wa mu'allalan tey ko ñu sunglee min atyabil mashaari bi ci gën jaa tey naanukaay yi. Dafa wooye lii ci daaj bi ñuy wax almutaqaarab. Almutaqaarab dañ ko wooyee fa'ulun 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 ba mu jeex ñetti yoon. Am nay sot koñ ci dool nag waaye loolu lañ koy wooyee. Mu ne Yàlla na ko Yàlla may ñu koy nàndal ak nàndalaat ci xeeti naanukaay yi gën a teey gën a neex. Géej mooy naan naan gu njëkk, sungli mooy naanu ñaareel. Taqaaraba jegente ne waaye daa mel ne asmaaw bi faayilam day jigéen, kon benn nga def taqaarabu dana jegenteeg man, cosaan la nekkoon tataqaarabu ñu dagg fitaa, mbaa nga def tuqaaribu dana jegente. Asmaaw mooy turu jigéen ji. Baadal bihaadi ci gannaaw sorente ga, fa xayatte mu nuyoo jihaaran ci ak njëmmeer, wa axyatte mu dundal fuaadi sama xol, wa an xalat ni te mu gegal ma min salsabili rida ci bëtub àjjana gërëm, fa arwat te mu màndal, wa xalat te mu sungli fooy xal muraadi lu kawe sax namel ga. Soppam jigéen tudd asmaaw lay wax naa dafa sorante woon ak man waaye léegi ñëw na jegenteeg man nuyu ma ba sama xol sedd, xolam sedd na saa xol sedd mu mel ne dama nandal ba màndi mu dellu ma nandalaat ba sax ni ma màndale kawe na sama njort, kawe na sama bëgg-bëgg. Fa ab sarf dama gis rus jee sama njub bax dal xamaa ci gannaaw ngumba ga.
Wa nabbaxtu te ma yee fikran xalaat katira ruqaadi buy aji bari ak nelaw. Wa amaltuhoo te ma jëfloo ko fii madihi lëfi ci tagg sang bi nga xam ne araada naa gis madxaxoo taggam wa alfarda muy farata baynal ibaadi ci diggante jaami Yàlla yi. Nee na asmaaw moom naroon na ma yóbbaale ma sëgg ci ngumba xol ak topp saa bànneex, waaye nag Yàllaa ma baaxe sama xel dellu si, sama xalaat yi doon nelaw walbatiku yeewu, ma xam ne lu ñu xalaat ci tagg sëñ bi rek ak neen la. Mu daal di walbati xalaat gi jëmale ko ci tagg sang bi nga xam ne tagg ko farata la waaye du sunna, wees na sunna, farata la. Xadimir rasooli mu liggéeykatu yonante bi alayhi Yàlla na doole nekk ci moom assalaamu jàmm, maxal aay ànd ak ñoññe wa sax bi ak saxaaba ya ahlir rashaadi ña di jub ga. Xoo moom acheikhu mooy sëriñ ba Ahmad te mooy Ahmad.